بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ngeen ñuy bàyyi xel saa su ne ci Jàmm ji info ak oustaz Iran Ndao, rawatina ci weeru shahru ramadan al mubarak, ci weeru koor gi. Oustaz, mu mel ni nag ñoo ngi jëm ci weer wi nga xam ni weeru tedd, weer bu am solo, muy weeru koor. Oustaz, damay ñëw toujours la plupart di ko njëkkee muy séntu bi. Séntu weeru koor, oustaz, nekk na li nga xamante ni la plupart fii ci Sénégal bëri nañ nag ay jafe-jafe, ñaari um koor, kii um suba, groupe bi um suba, ginnaaw suba sax mën naa am. Oustaz, ñi problème boobu la plupart, lan mooy solution bi ak yan solution lañ ci mën a def ba li nga xam ne ci réew mi daal wax fa dëgg Yàlla mën a ci dagg?
Woor ngir Yàlla rek, woor ngir Yàlla daal, buñ ko defee solution bu am moom. Waaye bu ñuy woor ngir nit nag wala woor ngir parparloo du sotti. Weer bu feeñee, yonent bi daf ne su ngeen gisee weer wi yéen ñëpp yéene leen woor. Su ngeen ko gisul, su ko ñaar ñu maandu gisee woor leen. Su ko ñaar ñu maandu gisul, mbooloo buñ ko gisee woor leen. Su fekkee ñettee am na ti gisu leen ko, kon nag matal leen weer wi ñu nekk muy saabaan 30 fan. Su matee 30 fan ñu doog woor. Waaye nag weer wi ñii gis nañ ko, ñii gisuñu ko, ñële gis nañ ko, ñële gisuñu ko, ku nekk ñetti um koor dana am. Waaw, loolu doxul. Waaw, dafay fekk rek wooruñu ko ngir Yàlla. Man de damaa wax ne képp ku gis weer wi wax ma ko. Man ajuma sama koor ci kenn, parce que sama méttu koor maa ko yëg, sama suukaru koor maa koy lijjanti, sama lépp lu aju ci sama koor maa koy lijjanti. Kon duma ko aj ci nit. Te kutiba alaykumu siyaam kama kutiba alladina min qablikum laalakum tattaxun. Yàlla nee na maa farataal koor ci yéen comme na ma ko farataale woon ci ñe leen jiitu, fexe leen ba buñ leen ci mën góorgóorlu leen. Waaw, te it ki dugg ci néegam ubbi congélateur fekk ci lekk, mu bàyyi ko, fekk ca naan bàyyi ko fa, te gisut gendarme, gisut policier, kooku ragal Yàlla buñ ko tuddee dana ko nekk. Waaw, man na ku gis weer wi 656 92 65 woo ma. Waaw, soo ma wooyee rek ne ma weer wi feeñ na, man ma woor. Waaw, bu korite bay noonu la rek. Waaw kay.
Macha Allah, yaakaar naa ni leer na, dégg ngeen ni ko oustaz waxee, nañu woor tey ngir Yàlla rek a tax. Oustaz, mu ñëwaat ci beneen laaj. Oustaz, koor kan la war ak kan la wàcc? Su ma koy wax la plupart, surtout nag ci ñi nga xamante ne wàcc na leen, feebar yi léegi ñu commencé, tension yeeg, dégg nga ma, ulcère yi dina tàmbale yëngu. Kan la war ak kan la wàcc?
Koor ki nga xam ne wàcc na ko, màgget mi am 100 at nga xam ne mënatu la woor, kooku moom wàcc na ko définitivement. Waaye nag day teg wut saako ceeb samp, ngoon ko jot mu joxe 2 kilo ak genn wàll, moo remplacé kooram. Bu jant bi sooyee nag la koy joxe, parce que li remplacé koor mooy koor. Kon bu jant bi sooyee na ko joxe, wala mu wut saako dugub teg, bu ngoon jotee mu natt 2 kilo ak genn wàll joxe, ndax lu remplacé koor mooy koor. Waaw, ki nga xam ne itam dafa feebar bu du wér, feebar bi moom docteur yëpp ànd nañ ci du wér, moom itam mënta woor, kooku itam na samp saako ceeb. Waaw, bu jant bi sooyee mu natt 2 kilo ak genn wàll joxe, noonu lay def. Waaye ki nga xam ne dafa yor ulcère ak ay ñàkk fayda yi ñi nga xam ne xam nga ñun Yàlla daf ñoo nattu wala ñu nattu suñ bopp. Waaw, parce que da ngay gis suñu mbokk chrétiens yi, seen koor doo ci dégg benn problème, benn problème doo ko ci dégg. Doo dégg damaa yor ulcère, daa doo dégg damaa yor biir buy métti, doo dégg dara. Waaye ñun moom maar day taal, tappale yi dafa bëri, tappale baaxul. Ndax gis nga ki ñu ko séqal lañ xamoon rek, bu ñu xamoon Yàlla kenn du tappale. Bu ñu xamoon Yàlla, Yàlla ngi sa biir xol, moo sëpp sa xol, moo xam li ngay def, li ngay wax moo ko xam, lépp moo ko xam ci yow, nga di ko nëbb. Yàlla kenn mënu koo nëbb. Nga nëbb Yàlla, ngay nëbb Yàlla ba pare pour lan? Nëbbu nit kay ngay wax, waaye nëbbu Yàlla kenn mënu ko. Nit nag mën nañ ko nëbbu, nit mën naa laa woon lii nëbb la leen, waaye Yàlla ngi fi booba tey. Ndax yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi quluubihim, am na ñuy wax ci seen làmmiñ loo xam ne bokkul ak la seen xol ya. La ca xol ya nag man laay xool, man sama yoon nekku ci làmmiñ. Yàlla moom du def noonu, moom ci xol rek lay xool. Kon nag nañu góor góorlu woor ko ngir Yàlla, waaye bañu indi ay feeb ak di lele. Buy jabar jigéen ju am ngànt Su ngaan la dogee na continuer. Su dee nàmpal, su nàmpal ba màggee na continuer. Yooyu yëpp du lele, du lele def dara. Waaw, du lele. Xanaa nga sàgganee fay koor gi, nga xam ne yow li la dal wér na, nga sàgganee ko sàggane ba beneen weer ñëw, kooku boo koy fay dañ lay punir. Dañ lay punir, laaj la ne la bis boo fay na nga natt 2 kilo genn wàll joxe, muy sa punition. Boo liggéey doo ko def. Waaye loolu lépp kenn defatu ko. Faale tuñ Yàlla. Moo taxit Yàlla faale wuñu. Waaw, nañu góorgóorlu ci koor gi, def ko ni ko Yàlla bëggee, bañ koo def ni ñu neexee. Waaw, bul ko defee ni nga ko bëggee, def ko ni ko Yàlla bëggee moo gën. Parce que boo ko defee ni ko Yàlla bëggee, da nga ko yëg, da nga yëg ne da ngaa woor, parce que sa cër yëpp ay woor. Ak sumtu lañu, ak sumtu. Waaw, suumu suumu mooy na cër yëpp nañu téye seen bopp. Yara sa lo, sa bakken bi, yara sa nopp yi, yara sa bët yi, yara sa gémmiñ gi, yara sa loxo yi, yaral biir bi, yaral awra bi, ak yaral lépp ñu àndandoo yaru ci li nga xam ne dagan na ci bëccëg bi. Waxuma li xaraam de, li xaraam moom waxaale wuñ ko, kooku moom dagan ba weeru koor lu dul weeru koor a ci yem. Li dagan lañ la ne xaraam na ci bëccëg bi, bu jant bi sooy dagan na la na ko nga del di ko.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.